Bismillahi rahmaani rahim. Salaamaaleykum mbokk jullit yi, ñu ngi leen nuyu di nekk ci turam ak santam, di leen sant itam ci wuy si bi nga xam ne war nañ leen ko ngeen wuy si ko, te lépp ay njariñ nekk ci. Ndax wax nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: juluusu saatin inda al ulama ahabbu inda Allahi, juluusu saatin inda al ulama ahabbu inda Allahi min ibadati alfi sana. Toog benn waxtu ci jotaayu boroom xam-xam yi moo gën a sopp fa Yàlla jaamu 1000 at. Kon jotaay bu mel nii, kuñ ci woo nga wuy si ko, am nay njariñ lool. Kon boog ni ñu ko baaxoon daan waxe rek, ñu déglu ko bu baax a baax te jéem a jëfe li nga xam ne moom lañuy wax. Ndax nee nañ ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: man salla salaata ma al jamaa wa jalasa fi xalqati al ilm wa sami'a kalaam Allahi wa amila biha a'taahu Allah sitta ashyaa. Ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ba tey képp koo xam ne dangaa julli, julli mbooloo, ànd ak mbooloo, ba pare ñëw toog ci jotaayu xam-xam, dégg la ñu fay wax muy waare ci Yàlla, nga topp ko, sunu borom dana jox yëpp yëf. Bi ci jëkk ñu ne mooy arisqu min al xalaal, wërsëg boo xam ne nii wërsëg bu lew lay doon. Bi ci topp mooy yanjuu min azaabil xabri, mucc ci mbugalum bàmmeel. Bi ci topp mooy yu'taa kitaabahu bi yaminihi, maanaam bu yowmal xiyaamee bu téere yi wadd, téereem ci wetu ndeyjooram la koy ñëwee. Te ñi nga xam ne seen téere ci seen wetu ndeyjoor leen ñëwee mooy ñiy mucc, ndax Alquran dafa wax ne fa ammaa man utiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu xisaaban yasiiran wa yanqalibu ila ahlihi masruura. Ñi nga xam ne ñoom lañuy jox seen téere ci seen wetu ndeyjoor, ñoom isaab bu néew lañ leen isaab, bu ko defee ñu wëlbati ko jëm ci seen ñoom ak kontante. Bi ci topp mooy jéggi siraat kalbarqil xaatif, waaye bi ngay jéggi.
Bismillahi rahmaani rahim. Mbooloo mi, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu lislaam, di leen sant ci daje bi ñu fi daje. Yéen ñi jóg ngir Yàlla ak yonent bi te bëgg a jëriñu ci guddi gi, rawatina ñi nga xam ne ñoo njëkk a fexe waxtaan wi ba fekk ma ci kër ga sàkk ko ci man. Ñooñu tuyaaba ji ci ëpp ñoom la ñeel, ndax ñoo ko sabab gannaaw Yàlla ak yonent bi. Fekkoon na it muy loo xam ne lu nu bëggoon di mën a def waxtu wu nekk la, ndax liñ ci yaakaar ci njëriñ ci nun ñëpp, ñu toll ci jamono boo xam ne ci lañ ko war a gën a soxlaa. Mu melo yi jamono ji mel, xam ne waroon na tax nit ku nekk sa jamono nga séddale ko, ngay mag, boo dee góor, boo dee jigéen, genn wàll gi nga féetale ko ci yar sa njaboot, di leen yee, di leen wattandikuloo li leen di lor, di leen xamal meloo jamono ji ak yàqu-yàqu yi ak niñ ci war a muccee. Loolu rek mooy njëriñ li. Ndax yar kenn du ko weesu. Mag ngi war a tàmbalee ci yar boppam, bu yaroo ba noppi xam nu muy yare njabootam. Ndax yar mooy indi jikko ju rafet, mooy indi mucc. Te jikko ju rafet bu yemal xiyaamee ba jaam bi taxaw ca kanamu boroomam, ñu samp balance yi di peese jëf yi, jikko ju rafet moo gën a diis leneen lu dul moom. Te li gën a bari ci jamono mënuñu koo am lu dul ci ab yar. Tax kullukum raa'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, wax yonent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Ku mu doon ci yéen rek Sàmm la boo xam ne bu ëllëgee daañu ko laaj la mu doon sàmm, fu mu ruure, fu mu yàqoo, la mu yàqle yépp mooy ka ñu koy laaj te mooy ka ñuy jëflanteel ci yàqu-yàqu boobu. Góor gi bu keneen ajuwul woon ci moom lu dul njabootam it, doomam ak soxnaam mooy la muy sàmm. Jigéen ji doomam yu tuuti yi ak ñamu mag bokk ak ñoom ci genn kër, sañ leen a digal, sañ leen a tere, ak càmmam la. Jëmm ji amul kenn ku aju ci moom it. Cëram yi juróom-ñaari cër ñi ko suñu borom dénk ak càmm la goo xam ne ëllëg daañu ko laaj lu ca sikk. Te doomu aadama dafa am yu bari yu jeexital ci moom, mu di béréb, mu di jamono, mu di ñu muy nekkal di jëflante ñoom ak di toog ak ñoom. Lu ci nekk am na lu muy jëf ci xol nit ki. Bii rek lañ ko mujjee waxtaane. Nit kon war na tànn béréb yi muy dem, di tànn ñi muy waxal, di tànn ñi muy toogal ak ñi muy àndal. Mënula tànn jamonoom, waaye mën na ko jéem a xam. Bu ko xamee la jamono ba laaj mu jox ko ko, bu ko ko joxee dana am yiw bu bari te dana mucc. Béréb yi ni muy jeexitale ci nit, li Yàlla sàkk lépp mu ñëw ci àdduna, dañoo séddale lu ñuy tudde rawxaaniya, mooy kattanuk baaxal, def ko ci lépp lu Yàlla bind ci kaw suuf, mu am ci pàkk yi, pàkk yi ëppalante ci ni mu amee ci nit ñi te nit ñi ëppalante ko, mu ame ko ci jamono yi te jamono yi ëppalante ko. Xam ngeen ne ku juddoo woon ca France wala nga juddoo ca Allemagne, sa ndey ak sa baay ak dëkk bi nga nekk ak ñi la yar ak ñi nga xamante ni ñëpp kenn xamu ci lislaam. Xam nga ne ki juddoo ci réewum lislaam, ndeyam ak baayam di jullit, ñi ko yar di jullit, ñi ko jàngal di jullit, wootente nañu li ñuy wax chance, kenn ki moo ko ëppale moroom ma. Loolu lu ko waral béréb yi ñu juddoo. Naka noonu ci biir réewum lislaam, kër yi ci seen bopp ëppante nañu rawxaaniye, maanaam ëppante nañu barkeb baaxal, ëppante nañu barkeb nangu ñaan, ëppante nañu barkeb jubal. Waaye lu mu ci doon, nit ki am na ci wàll wu mu war a jëfe ngir jot ca barke booba, am na melo wu mu war a mel ngir jot ca barke boobu. Dafa am beneen appareil bu ñu branché.
Da ko attan.
Nit
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
Te li dundam gi gàtt lépp ci la war a defar ëllëgam, te ëllëg yemul fenn. Traayu bàmmeel ki nga xam ne yàgg la, ndax ka njëkk a tëdd ci biir suuf ba léegi kenn xamul ñaata at la. Te daañu wax ne Qaabil la Ibnu Adama, te xamuñu ndax li des ak li wéy lu ci ëpp. Loolu lépp te bu jeexee suñu boroom dekkal jaam ñi, jóg ñoom ñëpp, ku nekk génn ci sa bàmmeel, di mbooloo mu xajul fenn. Bu ñu dekkee kenn du sol dara, kenn ku ci nekk sa wewu tànk ngay xool booy dox, doo dégg lu dul seen tànk yi dal ci suuf. Góor ak jigéen ak ñëpp ay jaxasoo, ñu dox jëm ca béréb ba ñuy daje. Fu waay mën a dekkee ci pàkk suuf yi, da nga dox ba àgg foofu. Te dox boobu ngay dox, boo warul saw yiw, sa bàkkaar nga yenu mu dis gann. Ñu àggee foofa, Taxawaay ba demee waxtaane nañ ko ay yooni yooni yoon. Waaye kon bu doomu aadama xalaatee li ne ci kanamam mën a nekk muy di des ci dundam te xamul lu néew la, xamul lu bari, xamul ëllëg la, xamul tey la, mu wóor ko ne Yàlla daf koy xisaab ci lu toll ne bën bënu puso wala lu ko gën a néew. Waxuma la ñuy aju ci moom mu war leen a yar, war leen a jaarale yoon, waaye moom ci jëmmi boppam, cëram yi, bëtam bi, lu mu ci mas ne jàkk te muy lu ñu tere, daañu ko dindi teg fële. Seet noppam yi, lu mu ci mas a déglu tey ko ci lu dul noona, daañu ko dindi boole ca. Seet tànkam bi, fu mas a jóg dem ci fu ñu ko tere, la cay bàkkaar daañu ko dindi boole ca lee. Daañu seet bakkanam bi lu mu mas a fóon, biiram bi lu mu ci mas a lekk, ba juróom-ñaari ndénkaan yooyu mat, ñu peese ko. Loxoom yii, bis boo xam ne gémmiñ du wax, sa loxo yii ñooy wax li nga ba sa def lépp. Al yawma naxtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kaanu yaksibun. Sa tànk yi ñooy seede li loxo yi wax, tànk yi ñoo koy seede. Xam ne kon mënu la def benn tomb bu rëcc boroomam. Malaayka yi ñu ko booleel, kii ne ci mbaggum ndeyjooram, kii ne ci mbaggum càmmooñam, ñuy Yàlla dana leen xamal ba xamal leen li nit ki xalaat, li muy xalaat ci xolam dañ koy xam, lu mu jëf te tuub ko ñu bind ko. Loolu lépp téyewul kat, bu duggee ci bàmmeel, fu mas a jaar dana ko bind. Xalimaam gi muy binde mooy baaraamu loxoom bi, kayit yi muy binde mooy càngaayam li. Suñu borom dana ko xamal lépp, mu bind ko. Te fekk na xolam bii xol téere la, lu yuur fàtte ak lu mu xamul te nit mas caa jaar wala mu fekki ko, dañ koy bind. Téere la bu nekk ci biir xolam. Soxle àdduna yi moo tax du ko mën a gis. Bu keroogee day mel ni téere bu ñu ubbi, mu leer ko naññ, mu xam li ci nekk lépp. Teewul waxtu wu dekkee, la mu bindoon ca càngaay la ak téere ba nekkoon ca xol ba yépp dana nekk ci téere bu dajale lépp. Bu keroogee la aji sàggan ji di wax naan: maa li hada alkitaabi laa yugaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaha, wajadu ma amilu xaadiran wala yazlimu rabbuka ahadan. Keroogee nit dana jaaxle, dana tiit, dana jàq bu téereem waddee ba mu xool ko, fekkee ne téereem nga dal ca gannaawam, kooka du ku ñuy ñee. Bu téereem dalee ci wetu càmmooñ itam noonu, waaye bu dalee ci ndeyjooram wala ci kanamam, kooka aji texe la. Keroogee dana yéemu ci téere bi nga xam ne dara desul, ba ci keroog bu mu juddoo, yoox gi mu njëkk a yooxu ca lañuy koy tàmbalee bindal ba keroog bi muy génn àdduna. Bu masee wopp sax, wopp ji mu wopp, wonk yi muy wonk, daañu ko bind. Keroogee dana yéemu ci téere bi nga xam ne bàyyiwul dara, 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 dara. Malaayika yi nga xam ne ñooy Raqib ak Atiid, ay seede lañu, dañuy taxaw. Bu taxawee ci kanam suñu borom tabaraka wa taala, ñu samp balance yi, balance yi leer, balance bu ci wat moroomam day yëkkati ko jëm kaw, wuuteeg yu àdduna yi. Bu keroogee lu mës a tudd Yàlla te ñu nangu ko, jaamu Yàlla bu mës a jaamu Yàlla te ñu nangu ko, xetli bu mës a xetli mbindeef ngir Yàlla, lépp daañu ko teg ca balance ba. Waaye lu mës a def itam leneen, daañu ko teg ci balance bi. Ñu ko peesee, bu fekkee ne yem yem nañu, mu mucc. Bu lu baax li ëppee it, mu mucc. Waaye xam ngeen ne nit lu baaxam dana ëpp lu bonam ba mu aw yoonu àjjana, nit dogale ko, jàpp ci baatu mbubbam ne ko: ameel nga ma xàq yoo xam ne bala ngay dem jox ma ko, ndax foofu kenn du fa baal kenn dara, ndax kenn amul lu la doy, ku nekk la nga amoon xeeb nga ko lool. Dañuy fab ca yiw woowu mu amoon rek fay kooka. Bu fekkee ne amul benn yiw wala ay yiwam jeex na, ñu fab ci bàkkaaroo kooka lu toll ne la mu ko tooñoon def ko. Ba baahima yi, xar yeeg bëy yeeg gëléem yeeg nag yi sax, Ku ci mas a am béjjën mbëkk sa moroom, bu keroogee ka nga mbëkkoon daañu ko saxal béjjën, dindi say béjjën, yow mi ko mbëkkoon mu mbëkk la nu la mbëkkee woon. Boobaa nag lañ leen di soog a soppi ngelaw ñu naaw, ndax ñoom Yàlla toggu leen jëf, amuñu bàkkaar. Waaye nag maanduk suñu borom àgg na ci lu nit tooñoon nii rek dana ko fayu. Ku jëwoon sa morom, waxal ko baat gannaawam boo xam ne bu ko déggoon mu naqari ko, da nga ko fay ci sa yiw nga am de. Boo amul yiwit, da nga ko fay ci bàkkaaram ba ñu yëkkati jox la. Ndax xaq ba xaq jeex, xaq ci jëwa ci gën a tiis gannaaw xaqi waajur. Xaqi waajur nag di saayam mu ne su ko qiyaas: wa qada rabbuka alla taabudu illa iyyahu wa bil walidayni ihsanan, imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan ma'rufan waxfid lahuma janaha dhulli min arrahmati wa qul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Ndey ji nga xam ne moo la ëmboon ay weer yu bari ak coonoom ak tàngaayam ak ñaqam, ba bi mu la indee ci àdduna ak coonoom ak fitnaam ak xaw deewam, di la nàmpal, di la boot, nga di ko tuur ndox, di ko def leneen, ba ngay màgg, soo tawatee dootu nelaw, fu nekk mu dem fa du wuti garab. Bu ñu seetee xaq jooju mooy xaq ji gën a diis ci xaq yi. Moo tax sallallahu taala alayhi wa sallam ne: aljannatu taxta aqdaamil ummahaati, ajjana mu ngi ci suufi tànki ndey yi. Xaqi ndey li ñu jiital ci xaqi baay. Waxtu woo xamee ne génn nañu àdduna te nga di leen ñaanal ñoom ñaar, ni nga jiital sa yaay soog ci teg sa baay. Loolu dara warul ko lu dul xaq ji nga ko amee mooy coono moo gën a sonn ci yow. Bu ndey wéyee nag, bàyyi ci topp moom it ci coono, ndax yow yaag sa yaay yéen ñëpp ay sarsam ngeen woon te def leen a gàddu. Loolu itam xaq la joo xam ne du neen, du naax saay. Bu xaq yooyu wéyee, ndax nee ñu baay mooy joxe barke, yaay nag mooy joxe àjjana, ak ay baayam nag ak ay yaayam. Ñu seet na bu xaq yooyu wéyee, xaq yi ci gën a rëy, xaqi dëkkaale, ndax ki nga dëkkal da nga ko lor te doo ko yëg, rawatina ki nga noonool. Ki nga noonool da nga ko waxal lu bon, da nga am loo xam ne yoon teg na la ko ci moom te doo ko def ngir li nga ko bañ. Da nga ko xool bët bu ñaaw boo xam ne du bët bi nga ko war a xool, da nga ko dënniirlu, lu neexul dana ko dal nga bég ca, lu neex dana ñëw ci moom du la neex. Loolu lépp ay xaq la ak bàkkaar yoo xam ne daañu ko lijjanti ëllëg. Ba tax na balonte xaq ci xew-xew bu mu mën a xew rek, mu mel ne diggante bii, korite, tabaski, koor, gàmmu, lu mu mën a doon rek, war na jaam ñi di balonte ci li ñu xam ak li ñu xamul, ndax bu keroogee ñàkk fa yàgg gën yàgg fa. Ndax bu fekkee ne amee nañ lay xaq yu bari te bu ci nekk it dañ koy régler ba ñu fay la koy, da nga fa yàgg. Te waxoon nañu ni bis ba mel ci tàngaay, ñu wax ne jant bi dañ koy xëcc ba muy bëgg a laal bopp nit ñi, yuur yi di xet. Xanaa loolu ku ñu ko wax da nga defe ne nit bu yuuram xetee mu war a dee, fekk na booba dee xewi na. Ndax sallallahu alayhi wa sallam nee na: yu'taa bil mawti yawma alqiyamati ala surati kabshin amlaha fa yuzbaxu bayna al jannati wan naari. Bu keroog yawmal qiyaamee dee dañ koy sopp ba mel ne xar moomu ñu wax xarum seereer, womat ko ba ci diggante àjjana ak safara, ñu rendi ko. Bu keroogee fu ñuy wax la Araaf, nga xam ne miir bu xaw a gàtt la, ci kaw miir ba lañ koy tëral. Yonent bu ñuy wax Yaxya alayhi salaam moom lañuy jox paaka bu nday ni xasab. Bu ko defee ñu gëdd waa àjjana ni leen: ndax xam ngeen kii muy dee? Ñu ne: waaw waaw, kii de xam nañ ko, noo ngi koy barkeelu, di ko gërëm, di ko sant, ndax moo tax nu nekk ci lii nu nekk muy àjjana ji, ndax bu nu jaarul woon ci dee du nu ñëw àjjana. Ñu gëdd waa safara ni leen: ndax xam ngeen lii? Ñu ne: subboofun wal iyaasu billahi, musiba mënu dal kii moo nu ko indil moom dee, ndax bu nu deewul woon du nu ñëw ci lii. Yaxya alayhi salaam yëkkati paaka ba ba ñëpp jàlloog moom, mu teg ko ci baatu dee, Rendi ko ba bopp ba dagg. Mu wóor waa àjjana ne xéewal bu ñu nekk dootuñu fi jóg mukk ndax dootuñu dee. Wóor waa safara ne mbugal mi ñu nekk duñ ci jóg fépp póot moom ñu leen di fóot muy seen bàkkaar yi setul wecc ba ñu mën a dem àjjana. Ba mu ko defee waa àjjana, waa safara tiim mbana gi bax di woo waa àjjana naan leen: xool leen ndax seen leeri xar kanam yi barke bi dal ci nun ndax mu jëriñ ñu daram wala mu wàññi nu suñ mbugal. Bu ko defee ñu bëmax mbama mu wëngee ñu way texee di ña di jàllar biku ci biir kadir ga ni doge yàpp yooyu di jàllar bi ko ci kadir bu bax. Ñu ne ko ràpp ëpp ba kenn xamul kañ la. Bu defee seytaane, wa qaala seytaanu lamma qudiya al-amru inna Allaha wa'adakum wa'da al-haqqi wa wa'adtukum fa axlaftukum wa ma kaana li alaykum min sultaanin illa an da'awtukum fastajabtum li fala talumuni wa lumu anfusakum ma ana bimusrikhikum wa ma antum bimusrikhiya inni kafartu bima ashraktumuni min qablu. Seytaane ne leen bi mu xamee ne nag yépp sotti na, soxlaatul ku mu wut a nax, soxlaatul ku mu wut a texee di, soxlaatul ku mu wut a jàddloo yoon, soxlaatul ku mu mën war a bewal wala ku muy réeral. Mbir mi jeex na. Fa mu bëggoon a dugg te bëggu faa woon a dem moom dong, am na ñu fa àndal ba fees nañu dell. Mu tàmbali nag léegi nag di xuloog ñoom. Suñu borom ne lam leen mas a wax lépp dëgg la, man nag lu ma leen mas a wax fen la, waaye nag moomu ma leen, forcé wu ma leen, dama leen a woo rek ngeen wuyu ma, yéen la neex. Tey jii su ngeen boo ngeen bàyyi ma, su ngeen boo ngeen xas ma, dara du jëriñ, mënu ma leen fee jëlee, yéen mënu leen ma fee jëlee. Ma ana bi musrixikum ma antum bi musrixiyya inni kafartu bimaa ashraktumuni min qablu. Mboolem li ngeen ma daan jaamu ak li ngeen ma doon topp nag, jàppuma ci dara, seen bopp ngeen fa nekkaloon, lu ngeen def yéen a ko defal seen bopp. Mbir ma daal di wéy ca noona. Gis na doomu aadama kon am na noon bu mag bi ñu tuddee seytaane. Ndax seytaane keroog ba malaayika yi di sujjóot leen ci aadama, te moom rëy dugg ko, mu jàpp ne moo gën aadama, ndax aadama ci ban lañ ko tabax te ban dafa lëndëm ñuul, moom ci safara lañ ko bind te safara dafa leer. Mu daal ne moom kon moo gën aadama, daal di bañ. Suñu borom digal ko sujjóot mu bañ. Xam ne keroog la ñu far turam ca diiwaanu malaayika yi, yóbbu ko ca seytaane muy bàyyi jinne yi. Keroog nag la ñaan suñu borom ne ko dama bëgg nga may fan wu gudd woo xam ne du ma dee ba ñu ëf bufte bi ëfum ñaareel bi. Suñu borom ne ko bu boobaa dee day wéy, waaye danaa la bàyyi ba ñu ëf bufte bu njëkk bi. Ëf bu njëkk bi bis bu ñu ko ëffee dana tiitle tiitle koo xam ne njaa àll yi ci àll bi sax dañuy daw ñëw ci kër gi di làqatu ci nit ñi ndax tiit. Bu keroogee lu doon tooy da nga wow, lu doon dund da nga dee. Bu tàmbalee ëf rek noppi nit ñëpp foq di sotti ku deret. Bu ñu ëffee benn minute rek kenn dootu mën a jóg di jóg, waxuma ak di jóg taxaw. Ba mbir mi sotti, suuf si di ko gelew ngelaw 40 at dara du yëngu. Kullu man alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Bu keroogee nag ci ëf boobu la seytaane di deewe moom itam. Seytaane nag bis boobee nga xam ne bañ na sujjóot ci aadama ba suñu boroom wan ko ne génn nga diiwaanu malaayika yi ba yaa ngi ci seytaane yi, la dal di ñaan suñu boroom kàttan mu may ko mu mën a dugg ci doomu aadama ànd ak deretam di daw, di dugg ci xolam, di dugg ci xelam, di ko sax xalaat yi bon, di ko tàyyelloo jaamu Yàlla. Bu xuloog nit mu di ko sax jëf yu bon ak tontu yu ñaaw, gën a soosale seen diggante pour du jubooti mukk. Waxtu woo xam ne jaamu Yàlla jot na mu roof tàyyel ci sa cër yépp, naqaral la ko. Fekk na ki koy dimbali moo di bànneex. Ndax nit ki bu fekkee ne topp na bànneexam, seytaane taxaw te dal di néew doole. Néew doole googu muy néew doole, lu ko dal moo ko yóbbee. Ndax seytaane dafa am ci jinne yi, am ci nit ñi. Nit ñi am na si ñoo xam ne seytaane dëgg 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 lañu, te ku yebu moyu leen, ndax seeni lay ak seeni xalaat ak seeni jëfin mooy jëfini seytaane. Alquran wax na ko: shayaatinu linsi wal jinni yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrufal qawli ghururan.
Walaw shaa rabbuka maa faalu fadharhum wa maa yaftaruuna. Pexem seytaane kenn mënu caa mucc ku dul ku Yàlla dimbali. Jullit kon amul pexe ci pexe mucc ci pexem seytaane lu dul dellu ci boroomam. Li nga xamee ne boo jugee bëgg a dugg ci kër, kër gi xaj bu soxor nekk fi, daal di bëgg a tëb dal ci sa kaw, nga wax ak boroomam ba mu woo ko, tëj ko, moo lay musal ci bu fekkee da nga jéem a songoo di xeex ak xaj bi mu di la màtt. Naka noonu la seytaane mel. Da ngay dellu ci sa boroom, ñaan ko kàttan mu na saxalal la seytaane, nga mun caa mucc. Waaye yooyu yëpp nit dafa am nu ñu ko sant lu mu war a mel. Bu ko melee, Yàlla mën na ko musal ci seytaane wala mu doya di lal ko pexem seytaane. Ci xaal boobu la Alquran di waxe ne: inna kayda seytaani kaana daifan. Pexem seytaane pexe mu néew doole, mu woyof la. Ci ñan lay néew doole? Mooy jëmm yi nga xam ne dañoo am ab yar, yarub lislaam bu set, bu sell, bu mat sëkk, boole ca bëgg Yàlla ci seen xol, bëgg goo xam ne dana woyafal coono jaamu Yàlla ci ñoom, dana leen may muñ bépp bànneex boo xam ne bu Yàlla tere la. Loolu moo tax mu dellu ci mbirum yar nit. Moo xam ca tàmbali ba ne dafa war a njëkk a yar boppam, ndax kenn du ko weesu mukk, yar kenn du ko weesu. Foo toll da nga war a am ku lay yar, boo ko amul nga yar sa bopp. Wa baaduhum qiila lahu: man addabak, ay man bihi iqtadayta hatta haddabak? Fa qaala: kuntu dahra ansuru ila jahli alladi dalaluhu qad injala, summa akunu anhu dajtinaabi. Ko mooy jëmm ji nga xam ne seetantal na ba xàmmee lu baax ak lu bon, mu amul dogu ci fas yéene mucc. Ndax fi mu nekk nit li koy tax a mucc gannaaw Yàlla, na xam béréb yi muy toog, ndax xol day sàccante, xol day sàccante. Ndax boo baaxee ba mu yàgg ngay jaxasoo ñu sàggan, bu yàggee rek am lu ñu la fëkk. Bu fekkee ne itam mel noonu nga war a mel, waaye yaa ngi dem ci béréb yu baax yoo xam ne ñu nga fay gis lu baax la ñu lay wax, di la fàttali li nga warul a fàtte, di la xamal li nga war a xam, amee ñoom seen wet bopp melal jub, daañu la yóbbaale ca loola. Tax gor soo xam ne dafa juddu, béréb bi mu juddoo xamuñu lu bon, lu baax rek la ñu xam. Ñi ko yar xamuñu lu bon, lu baax rek la ñu xam. Ñu jàngal ko lu baax li mu xamul woon, mu wattu béréb yi seytaane yi, jekkiwaay texee di yi, béréb yi ñu yàqu ñi, bañ a jaxasoo ñoom, bañ a ànd ak ñoom. Du xam mukk lu bon, lu baax rek lay xam. Du bëgg mukk lu bon, lu baax rek lay bëgg. Kooku mooy doon borom xol bu mucc ci ayib. Borom xol bu mucc ci ayib moo dul jaaxle ba keroog bis penc ba, yawma laa yanfa'u maalun wala banuuna illa man ata Allaha bi qalbin salim. Boobu suñu borom nee na alal ju bari du jëriñ kenn dara, doom yu bari du jëriñ kenn dara, lu dul indi xol bu mucc rek mooy am njëriñ keroog. Loolu la fii lañ koy fàggoo, ndax bu keroogee bu ñu dekkee ba jaar ci lëndëm gu tër googu, ba sàggankat yi di wax bufte ëf ba ñëpp dee, toog 40 at suuf si ngelaw kenn doxul, ñu dellu ëfaat bufte, jaam ñëpp dekki, kenn ku ci nekk ak meloo nga xam ne moom nga fàggu woon, meloo nga meloo xol nga deewaale ngay dekkee. Ñii dañu am yére ba dara du leen manqué, ñi am mbubb rek duñu am lu ñu jiital, ñi am tubéy kese duñu am lu tegu seen yaram, ñii ngemb rek, ñii xaaw fale rek la ñuy takk seen ndigg, ñii dara du leen wër. Bis boobaa nga xam ne kenn ku sa nekk ci sa leeru ngëm mooy doon sa làmp, moo lay leeral sa kanam ci pusa yooyu ak dégg yooyu. Buñ demee ba foofu, ku naan nit dellul àdduna.
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye
man noonu laa defoon, dama ko sàkk woon, li ma am dama ko sàkk woon, demal nga sàkku ji. Mu ne kooku ñaawal na ko ñaawal gu metti, gu ñaaw, gu naqari. Fadriba baynahum bi suurin lahu baabun baatinuhu fiihi rahmatu wa zaahiruhu min qibalihi al-azaabu.
Yunaadunahum alam nakun ma'akum qaalu balaa walakinakum fatantum anfusakum wa tarabbastum wartabtum wa gharratkum al-amaani hattaa jaa amrullaahi wa gharrakum billaahi al-gharuur falyawma laa yu'khadhu minkum fidyatun wa laa min allaziina kafaru ma'waakumu naaru hiya mawlaakum wa bi'sal masiir. Ba nga xamee ne waxante nañu wax jooju, ñu daal di fab miir bu tal bu kawe doxale ko seen diggante. Fa duriba baynahum bi suurin lahu baabun, boo xam ne benn bunt rek la am, baatinuhu fiihi rahmat wa zaahiruhu min qibalihi azaab, boo xam ne ca biir bunt ba mooy fa waa àjjana nekk, yërmande Yàlla nga fa, waaye wa zaahiruhu fa féeteeg waa safara min qibalihi azaab, mbugal ma la jàkkaarloo. Yunaadunahum alam nakun ma'akum, waa safara di woo waa àjjana, ay sarax leen nu, xett leen, ay yërëm leen nu, ndax ñu bokk na woon nekk ak yéen ci àdduna, ay fàttaliku leen démb. Alam nakun ma'akum qaalu balaa, ñu ne ah kay, walakinakum fatantum anfusakum, waaye yéen a fitnaal seen bopp, wa tarabastum wartabtum wa gharratkum al-amaaniyu hattaa jaa amrullaahi wa gharrakum billaahi al-gharuur. Da ngeen nekkoon di sikki sàkka, di sàggan, di xamtalu, di daas daaslu. Léegi tey safara rek ngeen di jëm, na leen wóor, xam ngeen fa ngeen jëm. Mébét yi ngeen daan mébét, mébét yi yàgg yi ngeen daan mébét ci àdduna di dàq lu ngeen dul jot mukk, moo leen war ba dee ñëw bett leen, fekk leen ci melaw ñaaw woo xam ne moo leen indi lii. Mbirum Yàlla ak si seen kaw. Fal yawma laa yu'xazu minkum fidyatun wala min allazina kafaru. Tey nag mënu leen a joxe dara ba bu ngeen indi woon lu fees suuf ci wurus ak xaalis bëgg koo joxe ngir mu jot leen itam, du am mukk, kenn du ko nangu. Fal yawma laa yu'xazu minkum fidyatun wala min allazina kafaru. Ñaka noonu ñi wedd Yàlla ñëpp, ma'waakumu naaru, seenu delluwaay fa ñuy saxi mooy safar rek. Bisal masir. Lu ne yooyu yëpp kon doomu aadama bi daanaka xamoon na ko fii. Sallallahu alayhi wa sallam nee na àjjana ka ca bëgg a dem moo cay dem, safara ka ca bëgg a dem a cay dem. Loolu mu tekki ne àjjana, ki nga xam ne fii ci àdduna mu ngi jéem na mu demee àjjana di góorgóorlu rek. Ku bëgg a am tool da ngay bay. Ki nga xam ne mooy sonn di daan bakkanam, di wuuteeg bànneexam, di muñ coono yi ak naqar yi, muñ ñàkk, muñ xas, muñ lépp ngir bëgg àjjana, kookaay dem àjjana. Kii dem safara it mooy kii bëgg a dem safara. Mooy kan? Mooy nga xam ne yoonam faaliwul dara. Nettali nañ ma ne ci biir koor gi, béréb yi nga xam ne dañ daan togg ay ñam di ko jaay bëccëg ci ba ñu wóoragul. Bi ñu wooree ci fan yu njëkk yi rek la ñu amul njàppe, waaye fan yi ci tegu yépp nañ daan jarale ci jamono ji lu koor dañuy loolu lépp dara waral ko lu dul nit ki mooy sànni boppam ci àll bi, mooy wàcc boppam. Wàcc sa bopp mooy lan? Mooy doo seet ñi ngay àndal, doo seet fa ngay dem, doo dégg wooteeb Yàlla ba tiit. Loolu mooy màndargam ku gëm. Innamal muminuuna allazina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Alladina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiquna ulaika humul muminuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Ñi gëm Yàlla dëgg-dëgg mooy ñi nga xam ne waxtu ñu tuddee Yàlla seen xol yi daal di yëngu, daal di am njàqare, amum tiit. Waxtu woo xam ne jàng nañu aaye suñu borom yi muy alquran, mu dolli leen ak ngëm. Xol day set rek ak waar mën a dugg borom. Xol day set rek borom mën a bëgg Yàlla. Xol day set julli mën a neex ci borom ba nga xam ne mën na koo dëkke ba faw. Xol day set ba tax borom su dee woor du bëgg koor gi jeex, te fu mu toll day yëg ci boppam loo xam ne xam na ne koor gee ko ko may, ndax sellal gi mu ko sellal. Waaye ki nga xam ne seetul fu muy dëgg, seetul fu muy jàllar bi ko, dafa mel ne rek ni bàyyima bi mel. Bàyyima bi nu mel mooy waxtu xiifee wut lu mu lekk, waxtu maree wute naan, waxtu sonnee ga noppalu, bu gëmentoo bëgg a nelaw. Ki nga xam ne itam ci àdduna bu jógee mu ngi karkari, benn day liggéey ngir lu mu am, bu ca jógee sonn noppalu rek, ba jóg jotati mu jógati di mébét li mu bëgg a am, bu amee nangam, bu amee nangam, bu sonnee noppalu, bu xiifee fexe lu mu lekk, bu maree fexe naan, bu gëmentoo fexe nelaw. Xëy na bu waxtu sax jotee rek dana jóg, dana mu jàpp wala mu tiim, sànni rakka yi génn ca fa mu sëlmalee la cay génne. Julli ga du bàyyi dara ci xolam, du ko xamal lenn, du ko tax a yëg lenn.
Kooku mooy dund dund bàyyi ma gi. Ñooñu nag bàyyi maa leen ëpp daraja, ndax bàyyi muy dafa amul xel te kenn togg ko jëf, li muy def lépp kenn du ko ko laaj ëllëg. Ki nga xam ne nag moom dafa am xel, am bànneex, xam ne dana jaar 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 yu bari te ëllëg daañu ko laaj lépp lu mu jëf, ba noppi teewul mu mele ni bàyyi ma bi mele, moo yées bàyyi ma bi. Kon nag buñ ñu dee misaal àjjana ni mu neexee ak ni mu mel, ñu daal di war a xam ne lépp lu baax njëgam dana war a seer. Kon nag bu ñu ko bëggee, am na lu ñu nu laaj, am na lu nu war a def. Du nu rek yem ci suñuy bëgg-bëgg, seet la nu neex nu ne ca wala la nu mën rek, te duñ jéem a teg suñu bopp benn coono, duñu muñ dara lenn lu nu naqari. Bu suñu moroom dëddee nu dal ci kawam. Nit boo xamee ne melo wii la melowoo di wéy rek, bis bu xëyee day yées, ndax képp ku yokkuwul yaa ngi wàññiku. Bis bu xëyee day yées, ndax adduna ji mu nekk, soxla yi muy toppatoo, nit ñi muy waxanteel, ca yooyu yëpp di lenn amu ci lenn loo xam ne daf koy fàttali Yàlla wala daf koy tax a tiit. Yooyu la nga xam ne bis bu ne mu ne ci, ne ci tey, ne ci ëllëg, gannaaw ëllëg ba weer wi dee mu ne ci, ba weneen weer dee ne ci, ba at mi jeex mu ne ci, beneen at jeex, ba beneen at jeex, ba muy ay ati ati at. Xam ngeen ne kooku mu ngi mel ne mbubb moo sol, di ko sol tey, sol ko ëllëg, sol ko gannaaw ëllëg, ba weer wi dee nga di ko sol, weneen weer dee nga di ko sol, di ko sol, at mi jeex nga di ko sol, beneen at dee nga di ko sol, ba muy ati at. Xam ngeen ne mbubb ma dana melo woon, melo woon bu doy waar. Melo woowu na mu mel moom la xol nit kee itam di mel. Ndaxte ni nga xamee ne war ngay fóot mbubb mi di ko paase di ko rafetal, xol bi itam war nay dellu si léeg-léeg am jamono yoo xam ne da ngay toog sa jotaay, fàttali ko di ci sa kanam, fàttali ko di ci sa gannaaw, seet li nga jëf ni mu néewee. Bu fekkonte ne rek dañ laa tëj ci béréb ne la lii kat ci lañuy fab di la jox añ ak reer bis bu ne ba mu jeex, bu jeexee kat dara sësu fi, mu wóor la ne kon li nga jëf mu daw la ci sa bàmmeel noonu la mel, da ngay dem ba mu jeex, bu jeexee da nga fay def rek, da nga fay def rek, doo génn de feeg ëfuñu bufta bi, ëfu ñaareel bi, foofu ngay tëdd. Ana looy xewloo? Loolu lépp boo ko seetee nga seet li nga sa dund gi, li nga ci neenal nga xam ne defuloo dara, nga seet xamuloo li ci des benn bis la wala ñaar, nga fàttaliku bis ba nga xamee ne ci ngay génn àdduna, mu wóor la ne ki gën a bànneexu ci àdduna, ëpp ci xaalis, ëpp ci alal, ëpp ci texe, waxtu woo xamee ne tawat na tawati dee rek ba ñu wàccee ko ci wala am tëddul ko ci suuf, boo neex booba yëpp dara desatu ci moom, lépp jeex, mu mel ne ku ci mësul woon a jaar. Naka noonu nit ki gën a texe ci àdduna, waxtu woo xamee ne bii maara day taali wala iyaasu billahi jege na safara, doxub 100,000 at rek ba genn upp ngelaw su jógee safara rek romb ko, buñ ko taxawalee ne ko ndax mas nga am bànneex ba nga juddoo ba tey, dafa naan mësula am mukk mukk mukk. Ni nga xamee ne itam ki gën a texee di ci àdduna, fitna ju nekk dal ko, coono bu nekk dal ko, naqar bu nekk dal ko, tawat ju nekk dal ko, nit ñëpp wan ko gannaaw, kenn du wax ak moom, kenn du ko seeti, kenn du dem fi moom, ku mu jub nga daw, mu nekk ci texee di googu ak tumuraanke googu. Bis bu deewaan buñ ko taxawalee bunt àjjana ba xet gi rek xeeñ ko, dana meloo meloo woo xam ne ku ko gis da nga koy bëgg a jaamu, ndax defe ne mooy suñu borom. Buñ ko laajee ne ko ndax mas nga am loolu naqari ci àdduna, mu ne du ba ma juddoo ba tey mësula am. Mu wóor la ne kon àjjana jar na adduna gi nekk gi nga fi nekk lépp doo noppalu, bis bu nekk ñu di la teg lu la naqari, nga ay tiis nga muñ ko ngir am ko. Safara mu wóor la ne dara ci àdduna jërul dem, jar na safara wii ci àdduna sax ñu taaj la ci mu di la lakk ba nga xëm te nga mucc ca safara woowe. Waxtu woo xamee ne bii jànloo nga ak safara woowe, buñ la newoon nga dellu àdduna ñu taal taal bi gën a boy, tëj la ca ba faw te doo génn mukk, doo ko gëmee, doo ko gëmee. Safara moom meloo na meloo woo xam ne Yàlla na ko Yàlla nëbb ab jaam bu ko gëm. Buñ ne kon bu nekkee fii noonu ci àdduna nga xam ne jógagun fi, nga xam ne ñi fi jógee ñee nañu ñu ñee koo xam ne mooy li nu dese ci dund, nga xam ne mën nañ ci ne subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar, te ñoom mënatuñ ko, mu faat leen. Mën nañoo yëkkati ab dërëm ci sunu alal joxe ko ngir Yàlla, te ñoom mënatuñu ko. Lu mën a jóge fii fekk sunu mbokkum jullit mu am soxla wala mu jaaxle wala mu tiit, ñu jóg jéggi ay jéego ngir di ko dimbali wala ngir di ko xettali wala mu nuyu sunu nu di ko gunge, te ñoom mënatuñ ko, ñu ñeenu ko. Loolu lépp nun te nu xam ne ca ñoom la ñu jëm.
Te mën naa am bari na si ñoom ñoo xam ne la ñu defoon mu ëpp li ñuy def. Kon war na muy delloo suñu xel suñu toll. Yar nag fu ma dem dellu si ci, ndax mooy lépp. Yar mooy lépp. Li ma waxee woon béréb bi, li ma waxee woon jamono yi, li ma waxee woon ni nit ki àndal, naka noonu bu Yàlla dogalee nit ki juddoo ci béréb yoo xam ne yii, béréb yoo xam ne xamuñu lu bon duñ ko def la, moom ci boppam fi muy mën a gaañe boppam, fi muy mën a alage boppam, mooy mu génn sàkku ñeneen ñoo xam ne ñii bokku ñoom ñooñu ñu yàqu, mu jaxasoo ñoom, xaritoo ñoom.
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
Bu ko defee ma ngay lakk boppam. Dañu wax ne maam Cheikh mas nañ ko dégg fajar radiallahu taala anhu muy tudd Yàlla, tudd Yàlla kawe. Biñ ko laajee mu ne ndax am dama gént waa kër gi niroog waa dëkk bi ba niroog ñoom mbubb. Niroo mbubb du dara lu dul niroo melo, mooy niroo ay jëf. Ndax ñoom suñu borom daf leen di wan li ñëwagul, te ñoom ñi nga xam ne ay ruu yu bari dafa aju ci ñoom, ñu war leen a xettali, mucc ñooñu daf leen di itteel itteel boo xam ne fu ñu toll ñu ngi ci, duñ leen fàtte seen saa. Loolu tax na lépp luy jëm si ñoom daañ ko séen, te buñ ko séenee daañu ko wax ngir ñu wattandiku ko. Bu ñu seetee loolu daanu xam ne gis nañ ko fii nu nekk, noo ngi ci. Ndax kër gi amoon na ñag, ñag boo xam ne bu dëgër la, musuñoo bokk ak ñeneen dara, musuñoo niroog ñoom dara. Nit ñu yaru lañu woon, ñoo xam ne seen xol Yàlla rek a ca nekk, ñemewuñu woon dara ci lu neexul Yàlla. Ndax nit koo xam ne kii dafa nekk ci bérébu Yàlla, nekk fa ay nit Yàlla, génn fa demul fenn, li ma ko waxe woon tànk, du xam lu ba mukk, du ko bëgg. Waaye nag li ma waxe woon ne Iblis noonu la bare doole te gañe nañ ñi ëpp ci nit ñi jamono ji nu nekk. Daanaka bu nit ñi doon 1000, sooy bone 880, Iblis laaw ni leen ci mbaalam ba génne leen ci géej gi. Ndax nit bu ñu demee ba di damoo lu bon wala xalel di saaga saaga yu gën a ñaaw ngir di wane ne kenn yilifu ko, waxtu wun demee ba nga xam ne kilifteef ñi ngi koy taxaw ci tànki dindi ko, fa la yàqu-yàqu mën a yem. Ndax baax gi amoon dara warulu ko doon lu dul kilifteef. Boo masaan di mag sax daa nga sàkk koo xam ne kii moo la yilif, ndax ki la yilif bu la tanewul woon ci benn wet it, gannaaw xam nga ne moo la yilif, am na yu bari yoo xam ne da nga ko rus sax ba doo ko def. Rawatina nag boo xamee ne yaa ngi am kilif yoo xam ne dañ lay aar ci zahir di la aar ci baatin. Ndax nit ki am cëslaay, am kilifteef, moo ki ko amul lu ñu demee mu ngi mel ne garab gi sax ci àll bi ak gi sax ci kër gi, ñu làkk ko di ko suuxat di ko wattandiku, dara du ko laal. Garab gi la ci àll ba, bëy wu romb xuuf, nag wu romb xuuf, ngelaw lu romb daaneel, jur gi dëgg ci kawam, léeg-léeg daay gi tàkk lakkaale ko. Xam ngeen ne duñu benn, sore nañu. Ki nga xam ne nag amul kilifa, ki nga xam ne amul kilifa mooy ki nga xam ne lépp lu jóg ci moom lay dal, lépp lu jóg rek ci moom lay dal. Te kilifa nit ki mën na koo am jàpp ko muy kilifaam, mën na koo am ba noppi bañ koo def kilifa, bu ko defee doo am kilifa. Ndax ku amul kenn ku la war a yilif it, mën ngaa joxe sa bopp ñu yilif la. Kilifteef day aar nit. Ni ma misaale ñaari garab yooyu ni mu wutee, noonu la demee. Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu anhu nee na: li anna man adima cheikhan mursida fa cheikhuhu cheytaan haythu qasada. Képp koo xam ne amuloo kenn ku lay jubbanti, seytaane dong mooy sab sëriñ, mooy ŋàbb sab nos, te xam nga fa mu la jëme. Kon suñuy warugar la nun borom kër yépp nu attana dogoo, attana xeex, attana génnee bu suñu njaboot néewul ci lu jub. Du nekk nag ba ñu dëgg ba noppi nu soog koy tàmbali. Dañ ko war a tàmbali léegi ba dara xewagul, di waxtaan ak ñoom, di leen yee, di leen xamal yàqu-yàqu yi jamono ji. Ndax boo gisee bi ñuy misaal ñetti sëriñ yooyu, muy cheikhul taalim ak cheikhul murabbi ak cheikhul muraqi, kenn ku ci nekk am ñetti charte. Cheikhul murabbi bokk na ci ay chartam nay jëmm joo xam ne xam na jamono bi, xam li bon lépp, xam li baax, xam lu bon li fa muy jóge, xam la koy aar, la cay musal nit, xam dëgg-dëgg lu bon li la mu doon, xam jeexitali biddiw yi ci asamaan ni muy jeexitale ci suuf si, ni muy jeexitale ci xol nit ñi ak ci seen yitte ak ci seeni bëgg-bëgg. Loolu lépp mu xam la koy fanq, bu dee turu Yàlla, bu dee jëf ju mu leen di jëfloo, bu dee nu mu leen di ñaanale wala nu mu leen di muy Nenn ko seeni xol lu war la. Loolu bokk na ci charte al cheikhul murabbi. Wa man yaxshu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun wa innahum la yasuddunahum an sabili wa yaxsibuna annahum muhtaduna hatta idha jaana qala ya layta bayni wa baynaka bu'da al-mashriqayni fa bi'sa al-qarin wa lan yanfa'akum al-yawma idh zalamtum annakum fil adhab mushtarikuna. Bu keroog yawmal qiyaama, yawma ya'addu zalimu ala yadihi wa yaqulu ya laytani ittakhadhtu ma'a rasuli sabilan ya waylatani lam attakhidh fulanan khalilan. Bu keroogee ba aji moy ji, aji dëng ji janloog la nga xam ne ñaari loxo ma ko fàggu, ñu dencal ko ko ba mu wóor ko ne ci lii la jëm, dana rëccu rëcc boo xam ne bii mooy gën a wex kaani. Keroog dana ne aka neexoon ma jaar ci yoon wi yonent bi tëral, aka neexoon diw du ma ko xam bay xaritoo moom bay ànd ak moom, ndax lépp lu ma daal moo ma ko yóbbee. Yaa laytani ittaxadtu ma'a rasuli sabilan yaa waylata laytani lam attaxis fulanan xalilan, ndax laqad dallani an zikri ba'da iz jaani, fabbi na ma ba ma wocc njub, ba ma wocc fàttaliku Yàlla, ba ma wocc jaamu Yàlla, ca ba nga xamee ne jàpp ni ne ma mën naa koo def. Ndax mu mel ne jamono bii lu nekk am na jëmm yoo xam ne buñ xamee ci yow jub sax fexe ba dëngal la rek jaral na leen lu nekk, te pexe yi nekk daañu ko am. Yow ci sa bopp nag yaa war a am sag mat, nga xam ne li bon moom bon na ba faaw du baax mukk, li baax itam du bon mukk. Bu adduna bépp àndandoon fekk nga nekk ci lu la wóor ne mooy li jub, ñu dee ci jéem a génne di la nax naan la li nga nekk baaxul it, waruloo geesu sax sa gannaaw, waruloo sax wëlbati ko wax ak ñoom, da nga leen a war a xeeb ndax yaa leen ëpp poids fuuf, kon doo seen morom déndu leen. Doomu aadama yi nag daf cee am, rawatina ci xale yi, ñoo xam ne dañuy am li tubaab di wax ak complexe. Complexe yi ñaare ci nit koo xam ne ci zahir defe na ne des na gannaaw, moom lay dal. Benn ñu naan la yow da ngaa tardé, nitu kaw nga, kaw kaw nga, wala yow o a nga, wala yow mii daal xamuloo dara, miinuloo ay taax, wala ñun la yow mii ab dongo nga. Ko defee loolu bu la naqaree ngay bëgg a wane loo xam ne dana tax ñu ne kii de évolué na, ba dugal nañ la ci musiba. Da ngaa waroon a am personnalité bu dal ne bu ëpp ba ñu amee, boo mën la xëcc ca la nga nekk itam, yow mi ne ci lu baax duñ la war a mën a xëcc mukk, wala war nañ la boo melee da nga war a mel, dañ la war a ragal sax buñ la séenee di la nëbbu wala ñu wattandiku la, ndax xam ne la ñu nekk da nga leen koy ñaawalal, te da nga leen di wax dëgg, te da nga leen di xas, te da nga leen di xamal ne li ñu nekk dara du ci mujj lu dul alku fii ak fa nu jëm. Xeli doomu aadama yi nag lu ñu mën a nàcc ak lu ñu mën a sos ak lu ñu mën a tëral du dara. Loolu bu ñu ko waxee ci jamono yu nekk ñu bari war ko gëm, ndax bu ñu seetee marxisme ni mu daal di demee, dana leen daal di wóor ne kon lépp loo xam ne du Yàllaa ko jox ab yonent mu indil ko mbindee fii, doomu aadama ko xalaat, te doomu aadama xalaatam dafa yem ci béréb ba mu dëkk, cercle ba muy dundee ak la mu xam, te loola jamono day dox ba weesu ko, bu ko weesoo loola dootu doon dara. Yàlla nag li mu indi day wéy ànd ak jamono ba faw. Alquran a ngi nii, woy wu nekk xew na fi xew yi, téere bu nekk ñëw na fi ba ñu fàtte ko, wala ñu nit ñi song ko ay fan dellu bàyyi ko. Alquran bis bu ne lay gën a bees, boo ko dee jàng bis bu ne nga di ci gis loo xamul woon. Boo demee nag ba sa xol set, boo koy jàng da ngay dem ba nga xam ne boo koy jàng day mel ne yaa ngi dégg yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko jàng, nga di ko dégg ci sa nopp. Boo continuer day mujj dem ba nga xam ne da ngay dégg mel ne Sidna, boo koy jàng day mel ne Sidna Jibril moo koy jàng nga di ko dégg. Day mujj nga dem ba àgg ci boo koy jàng mel ne suñu borom tabaraka wa taala moo koy jàng nga di ko dégg. Xam ne alquran wenn xaraf bu ci nekk mboolem secret bu nekk ci adduna ak alaxira mu ngi ci biir, te loolu lépp suñu borom daf ko nëbb ci biir di ko leeral nag jaam yi ci kem seen dëgëru ngëm ak seen leeru xol. Daañu wax ne bu ñu misaalee àjjana ba noppi ni mel, daañu wax ne jullit bépp jullit bu mooy àjjana sa yaaxaan yàqu na ba faw, te safara képp ku ca dugg kenn mënatu la misaal sa texee di fu mu dale, ndax amul fu mu yem. Bu amee fu mu dalee amul fu mu yem. Te adduna moom dafa gàtt, loo ci mën a am du dara du yàgg, ndax lu yàggee yow ci sa bopp sax sa jëmm sax day ràpp, da ngay toog ba mu yàgg dootoo mën a dox, da ngay toog ba yàgg dootoo mën a wax bu baax, dootoo mën a lekk lu bari, dootoo mën dara, da ngay fàtte sax la nga xamoon. Kon nga xam ne adduna bi ku mu war fu mu war yaa ko gis, xam ni mu mel, ndax bis bu nekk nga gis ñu mu war, gis ñoo xam ne ñii dañuy am lu nekk dal di dee jóge fi seen gannaaw dal di naax saay. Bis bu ne nga gis nit ku tedd ba mu yàgg mu tedd, lu ne lu ci ne nga gis ko. Li wala fi naan mbaam àll gaa ngoo ku mën a màtt yaatey, noonu la adduna demee, ndax moom lu yàgg yàgg kenn du fi sax. Boo seetee ña nga xamoon ci say maam kenn nekku fi ak lu ñu mënoon a mel ak lu ñu amoon, nga xam ne kon lépp loo jaay mu doon benn tomb bu àllaaxira nga jënde ko daray adduna, bu doon adduna jëpp it perte nga rek. Kon Mbir yi daal, ni ma ko waxee woon ci tàmbali ba ne lu dul yar amu fi. Lislaam ab yar la, ndax lislaam tëral na ni nit ki war a lekke, ni mu war a naane, ni mu war a jëflanteeg boroomam, ni mu war a jëflanteeg moroomam, ni mu war a jëflanteeg ki ko féete kaw, ni mu war a jëflanteeg ku mu féete kaw. Xamal na ko ba xamal ko lay ñëw ëllëg, mu ngi ci biir Alquran. Xamal ko la wees woon lépp ak melo wu nit mën a mel la cay mujj. Xamal ko it ba xamal ko la ca àlluwa ji ñu bind te duñ ko far mukk, te jaam bu nekk sa wàll nekk ci. Lépp ngi ci Alquran. Xamal ko ba xamal ko loo xam ne dana xam ne lii suñu borom rek a ko xam, te balay feeñ di yemal qiyaam, xam ne loola yoonu jaam ñi nekku ci. Dal di xam ne Alquran melow suñu borom tabaraka wa taala la, ay waxam la. Saar wu ne ci Alquran suñu borom a ko njëkk a jàng tabaraka wa taala. Xam ne Alquran du mbindeef, du lu ñu bind. Boo ko dee jàng lépp kéemaan la, ndax lépp lu ci dul turu Yàlla jëfi Yàlla la wala aw meloom. Jëfam jum jëf leen teeg xeet yi fi njëkkoon ca nañu jëfe ak nam leen faye ak fa ñu mujje ak fa ñu jaar. Mu xamal la ne keneen ku jóg itam boo jaaree fii fa ñee jaar ngay jaar te fa ñu mujje ngay mujje. Muy sunnatullahi fi alladina xalaw min qablu walan tajida li sunnatillahi tabdilan. Mu wóor la ne jëfi Yàlla, jëfi Yàlla nag lépp kéemaan la. Suñ boroom ñaax na yedde ci jaam ñi nga xam ne du ñu yéemu ci jëfi Yàlla. Wa ka ayin min ayatin fi samawati wal ard yamurruuna alayha wa hum anha muriduna. Bari na ay ndaw kawteefi Yàlla yu ne ci asamaan si fees dell ak yu ne ci kaw suuf, ngeen di ko romb ndeyjoor ak càmmoñ, du ngeen ko gees sax te du ngeen ci waaru. Mu ne day képp kéemaan gu fi suñu borom indi dafa bëgg jaam ñi waaru ci, dafa bëgg jaam ñi waaru ci. Boo gisee bu xew-xew bu rëy amee boo xam ne mën na fëkk xolub nit, lislaam santaane tudd Yàlla. Bu ñu jàppee jant wala ñu jàpp weer, loolu léegi ulama yi misaal nañu secret bi ba ñëpp xam ko, waaye ci jamono yu gën a yàgg lu yéeme woon la, lu daan tiital nit ñi. Dem nañ ba seeni xayaal di ko firee wet bu nekk, di ci wax lu nekk loo xam ne ay xuraafaat la, wuute naag li am. Ñu ne la waxtu wu amee am na julli gu yoon tëral moom nga war a julli. Bépp boo xam ne mbir mu rëy mu diis ci bakkan yi am na, ni ki nit ku dee wala béréb bu lakk wala xew-xew bu am, ñu sant la nga ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'una. Yàlla dongan moom te ci loxoom la ñu mujj, dañuy dellu fa moom. Ñu bëgg kon lépp lu jóg rek nga delloo ko ci Yàlla, lépp lu jóg waar la. Xam ne kon ni ma waxoon ne bu fekkee ne nit mu ngi faral di wéet, di xalaat li weesu, di xalaat li nu jëm, di xalaat diggam ak boroomam, di xalaat sukuraat, di xalaat tëraayu bàmmeel bu yàgg, di xalaat taxawaayu saa, di xalaat jéggi siraat, di xalaat kër ga, di xalaat xew-xew yi fi am yépp, day mujj lépp gépp kéemaan gu mu gis day fees dell xolam, delloo si ko Yàlla. Day mujj lépp lu mu gis muy kéemaan ak loo xam ne du kéemaan ci nit ñi sax, daf koy dal di fàttali Yàlla. Nii Sidna Abubakar Siddiq radiallahu anhu waxe ne musumaa gis dara lu dul gis naa ca Yàlla. Lu ci nekk lépp lu ma gis ba ma ko daataan ci gis naa ca Yàlla, ba ma koy xool gis naa ca Yàlla, ba ma ko gisee ba noppi gis naa ca Yàlla. Aji waaru noonu lay demee. Xol bi nga xam ne suñu borom wulli ne ko ba mu mokk, xol bi nga xam ne set na wecc, rëy newu ci, njistal nekku ci, bëgg àdduna bëgg daraja nekku ci, añaan nekku ci, tayel nekku ci, Bañ ay nit ngir lu ñu am wala nu ñu mel nekku ci, fexeel nit lu bon nekku ci, rambaaj nekku ci, jëw nekku ci, dara nekku ci lu dul Yàlla.
Yéen a ngi ànd ak waa daayira Serigne Sam Mbaye taxta Seexul Xadim Touba.
Xol boobu moom la suñu borom misaal: allahu nuuru samawati wal ard masalu nuurihi kamishkatin fiha misbah, al misbah fi zujaja, az-zujajatu ka'annaha kawkabun durriyyun yuqadu min shajaratin mubarakatin zaytunatin la sharqiyyatin wala gharbiyya yakadu zaytuha yudi'u walaw lam tamsashu naar nuurun ala nuurin yahdi llahu li nuurihi man yashaa wa yadribu llahu al-amsaala bi kulli shay'in alim. Borom xol boobu nga xam ne moo raw lampe gaz boobu nga xam ne dafa takk ba leeral li ko wër lépp, nga xam ne ñam sax bu yëkkatee loxoom bëgg ko cee teg, bu ñam wa lewul wala muy lu ñu jëlee fu xaraam, mu daal dégg butitam yi ne maj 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 yëngu, wala ak siddiit ci loxoom yëngu, mu xam ne ñam bi daganul. Bu bëttee ba sex ko du ko mën a wan. Borom xol bu set boobu mooy ki nga xam ne waxtu woo xam ne kàbbar na di julli, Day jànloog màggug suñu borom tabaraka wa taala, jànloog arasha kursiyu, jànloog malakut, jànloog ruuxi yonent yi ak wàllu yi, jànloog àjjana, jànloog safara. Nga xam ne loolu lépp day gën a yokk yoolu julleem. Bu jullee ba sëlmal, mu daal di koy wóor ne dox na mandig moo xam ne keneen ku dul moom dana ko dox 100 at soog koy dog, moom dog na ko ci julli gi. Te xol boo xamee ne bii borom ragal na Yàlla, nee naa benn pepp ci jëfam moo ëpp doole ay angaari angaar yu fees ci jëf yi keneen ku demewul ne moom. Moo tax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ba mu yebal Sayyidina Muaz ibn Jabal Yaman muy àtte di jàngale lislaam, daf ne ko boo ragalee Yàlla dëgg, tuuti ci jëf doy la, tuuti ci jëf doy la. Xam ngeen ne fa nu jëm dara du fa doy. Cheikh Abou Yazid al-Bistami doon naa ko waxtaane biig rek, bi nga xamee am na benn suufi bu ko yónnee benn sajaada ne ko ndax mu di ko jullee guddi, daf ne ko xanaa xamul ne man waxtu may tëdd jaamuk waa asamaan sépp ak waa suuf sépp lay taxañ jeganoo ko, moom lay jeganaayoo. Booba li ko may mooy xolam bu set wecc ci lépp lu dul Yàlla, fees dell nag ak xam Yàlla ak ragal ko ak wekk ko ak teg ko fa mu ko war a teg. Dafa am benn wali boo xam dafa doon wax moroomam ne ko boo gisoon Cheikh Abou Yazid Bustami moo gën nga gis suñu borom. Fekk wali boobu dafa ne ko man de gis naa sama borom. Mu ne ko boo gisoon Abou Yazid Bustami benn yoon moo gën ci yow nga gis suñu borom tabaraka wa taala sab'ina maratan, 70 yoon. Mu ne ko loolu nam mën a demee? Mu ne ko boo gisee suñu borom, suñu borom daf lay feeñ ci sa maqaama yow fa nga mën a yem. Bu ko defee lam lay jëriñ dana xaj ci yow. Abu Yazid Bustami nag boo ko gisee da nga ko gis ci maqaamam, te maqaamam sa maqaama xajul, maqaamam xajul ci sa maqaama day ci yoon. Mu ne kon danaa fexe ba gis ko. Bi mu koy laajte, bi ñu ko nee ci gannaaw xeer wii day bu jant waxtu wu jant di fenk ci lay génne, dana yéeg doj wi romb fii. Góor ga dal di dem waxtu woowu di ko xaar ba jant bi naan tell, si Abu Yazid Bustami dal di ne tell moom it yéeg doj wa di wàcc. Naka mu ko ne jàkk rek dal di xaaju daanu ci suuf sedd guy dee. Bi ñu waxee si Abu Yazid Bustami ni ko kii def laa gis rek dee, mu ne déedéet, gis nga kii suñu borom daf ko may maqaam moo xam ne daf ko ko nëbb ndax attanu ko. Bi ma gisee nag ci sama leer gi, maqaamaam feeñ ci sama biir leer gi, ne man mënu la gis sama maqaama, waaye maqaamaam moo feeñ ci sama leer gi, mu jàlloog moom xajul ci xolam, xolam xotti ko mu dee. Doomu aadama fii mu ngi ci àdduna dafa mel naka liir boobu di nàmp, bu xiifee dafa war a nàmp, te xol dafa am dund, xol dafa war di nàmp. Nàmp mooy lan? Mooy jataayu lislaam, jataayu xam-xam, jataayu tudd Yàlla, jàng alquran, mooy dellu naatal xolam, mooy beesal xolam, moo koy sol ak leer, mooy far ay bi ci nekk ak sikk yi. Kon suñ ko mënoon waxtu wuñ toll rek nekk ci, waxtu wuñ toll nekk ci. Waaye nit ki waxtu woo xamee ne gisul ku muy waxal ci Yàlla, na sàkk jamonoom joo xam ne daf koy wéet di delloosi boppam ko ci soxlay adduna yi, donte diir rek la. Ndax waxtu woo xamee ne bii xolam mel na mu war a mel, jëfi adduna yeeg lépp lu mu jëf ak jaamu Yàlla lay doon. Bu lekkee jaamu Yàlla lay doon, bu naanee jaamu Yàlla lay doon, bu xuloo sax jaamu Yàlla lay doon. Loolu nag nit ki daf ci àgg rek, nam ciy àgg nag day jaar ci yoon rek ba àgg fa. Ah mbokk yi, maa ne sama bopp bi dafa xaw di metti tuuti tey sax, dama defoon ne gannaaw weer yi feeñ na, ma ne woon du ñu naafila ci, xëy na dañuy fanq ci bi ba beneen yoon. Mën nañoo mos lii tuuti rek bokk beneen yoon ñu seet bokk beneen jamono boo xam ne rek buñ ko jàppee ah daañu fi mën a daje waxtaane fi, ndax du doy mukk te ku ci bëgg a jëriñu dana la jëriñ. Kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmani rahim. Maliki yawmi
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. تلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
Amiin yaa rabbal Amiin yaa rabbal alamin. Amiin.
ومن آبائهم وذرياتهم وإخوانهم واجتبيناهم وهديناهم إلى صراط مستقيم. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده. ذلك هدى الله يهدي به من يشاء من عباده. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة
Amiin.
ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا.
آمين.
ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم يا من ليس بين كورونا به ولا بناس.
آمين. آمين يا رب العالمين.
لا تترك لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا مرضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها، ولا عدوا إلا أهلكته، ولا جهلا إلا أزلته، ولا شقاوة إلا نورتها. اللهم لا تجعل أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، فإنك تقضي ولا يقضى عليك.
آمين.
افتح لنا كل باب كنت فاتحه وليس عليه الخيرات. آمين. لنا أمرنا، سهل لنا بدنا ودمر كل أعداء قلوبنا قبل وصولنا. يا من على كل شيء قادر وعلى العرش العظيم القهر. آمين. القلب الخاشع المتواضع.
آمين.
وتمر قبل.
آمين يا رب العالمين.
وكمل كل ما هو ونقص وردنا كل ما نختار، ورد لنا كل ذي صعب وذي حرج، ويسر كل ذي تعسير. واسلك بنا نهج رشد واكفنا زلل واطرد لنا الجن والشيطان.
آمين.
اللهم صل صلاة كاملة وسلم سلاما تاما على سيدنا محمد الذي تنحل به العقد.
آمين. آمين.
آمين. ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم. صلى الله عليه وعلى آله اللهم صل على سيدنا صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال وتفتح لنا بها من جميع السيئات وترفع لنا بها أعلى الدرجات وتبلغ.
آمين يا رب العالمين.
آمين. آمين يا رب العالمين.
Yéen a ngi ànd ak waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على
آمين. آمين يا رب العالمين.
Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba. Yéen a ngi ànd ak waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba. Yéen a ngi ànd ak waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba. Yéen a ngi ànd ak waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.